Doomam bii di Ibrahima Ba nag dañ koo tudd ci bile dossier, looloo tax sax ñu tegandi ko loxo. Ndax moom Ibrahima Ba dafa am ab société civile immobilière boo xamante ni ñu ngi ko tuddee CTS, Abdou. De xoolal, bu leen neexee mën ngeen dem gaaw Google, ngeen tàppe CTS wala di ngeen ko gis, ndax ñoom, Abdou, dañ ni daal ci mbirum immobilier la ñuy yëngu. Maanaam ay louer kër, ay louer appart, maanaam lépp lu jëm ci wàllum immobilier daal. Ñoom ñi nag, entreprise bii di wala société bi dana ni Ibrahima Ba ak Amadou Sall ñoo ko moom. Bi ñu ko moomee ñoom ñaar, Ibrahima Ba dafa dem jël chauffeur am bi nga xamante ni moom mooy Cheikh Tidiane Seck. Yaa ngi dégg turam, mi ngi ñëw di ñëwaat. Cheikh Tidiane moomu, lan moo ko boolee ci coow li yépp? Chauffeur Ibrahima Ba la. Bi mu nekkee chauffeur am, Ibrahima Ba ak Amadou Sall taxawal ab société bu ñu duppee CTS, di ab société civile immobilière. Ñu dénk ko ko. Maanaam moom ni Seynabou Ndiaye nekkee gérant wu ca bële compte. Moom gérant wu ab société.
Chauffeur bi moom moo mujjee nekk.
Waaw, moom moo nekk gérant bi. Moom mii di Cheikh Tidiane. Looloo ko sax si boole ci biir bi, moom Cheikh Tidiane Seck. Après ñoom ñi nag, bi CENTIF commencé gëstu, xool projet immobilier bi, daal di gis ni daal dafa am ab koppar gu takk gu siy jaar. Ci noonu la ni mbir mi daal am na lu lees waxul. Si la CENTIF daal di ni dañoo soupçonné kat ni mbir mi ay mbirum blanchiment de fonds la. Waaw, bu yaatu sax. Waaw, entreprise bi nga xamante ni wala société bi nga xam ni doomu Macky Sall ak doomu Amadou Ba ñoo ko bokk taxawal. Te ñu jël Cheikh Tidiane Seck, chauffeur doomu Amadou Ba bii di Ibrahima Ba. Ah, di dénk ko ko. Abdou, nee na daal ay blanchiment de fonds la de.